Parce que duma topp diw boobu. Boo ko déggee fa ngeen jëm moo soriwut. Yow père, xam nga ne man xale bu réew laa. Waaw kay, partagé leen ma boroom àndalaa xuur yu xuuxaan. Nee leen ko soxor musóor nee na nga ñëw jël seize toog. Luy doy doy tey, luy jeex jeex. Yow di nga ma bàyyi, di nga jàll sa live da jàll ci leneen. Boobu ba tey maa ngi lay daw, ngay yàppar yàppari di mel ni yeetu ki masi. Kaay fii toog, maam lu ma waxtaan ak yow tuuti. Dama dugg ci yow te sénégalais yépp seere ngeen. Plus de presque un mois mu ngi may tooñ, lu mu wax di ma ci riita mbale, ma toog rek jàpp sama ñàmb. Comme nee nga da nga commencé maam am maama maay nga papa naa àndalaa buri xuur yu xuuxaan ak yu xomaat. Kaay nga jël seize nga toog, ma wax la sama ñeenti bal coupé sama live. Damaa takku ba mel ni naanaa fas yéene jàkkaarloog yow. Waaw kay, non non, loolu kenn waxatu ko, moo ma tooñ, kenn waxatu ko. Boobu ba tey yaa ngi may dàq may daw. Papa naa yeetu ki ma si nga may dàq may daw, nga may dàq may daw. Sës naa ci miir bi. Kaay toog, kaay nii nga jël seize nga toog. Kaay ñëwal nga jël seize tuuti nga toog. Waaw waaw, Maluka sama doom ji, nuyu naa la. Kaay nga jël seize nga toog. Maafe àndalaa xuur yu xomaat, papa naa tunca, papa naa kaani. Xam nga tubaarikàlla, respect dañ koy imposer. Ku la jox respect boobu ba tey mu lay daw, buggut a ñaaw ak yow, ngay insister di insister. Boobu ba tey loo laa xaale tudd ma ci. Yéeg nga panel yépp di ma gaaruwaale, ma toog. Toog nga fii naan ki jël ay defet. Papa naa telegram, ki miin telegram bi, partagé leen ma live. Ku borom miin na telegram. Lan mooy daanu ci piège? Ci ban piège laay daanu? Daanu ma ci benn piège. Papa naa xuur yu xobi daas, papa naa tunca, papa naa taatu kanja, papa naa àndalaa buri bu lamb. Bu dee da nga bëgg a jaay sa àndalaa buri boobu ba tey nga may wut may daw, dama bëgg nga ñëw nga toog. Gis nga sa yi ngay def nii, dama bëgg nga def ko waa TikTok bii. Yow man ak yow ñoo doon rukk ci yow rek, man maa la xam ci TikTok bi fii. Sa yi ngay def nii ñu naan boroom xam-xam nga, ay reetaan la may def. Li ngay tëgg nii dañ ko daan togg maag yow ci suuf ba mu ñor nga tëgg ko ci kaw. Déggoo ma de. Yi ngay def nii c'est tala al baadu al alayna min sëri yaadu wa daal. Yow heure boo siifee ci maam Jaara am na ku jaar kees. Yow boo siifee ci maam Fawar di wele am na ku jaar kees. Yow boo siifee ci bunt bokkunta Njaasaan am na ku jaar kees. Xam nga danga tubaarikal, danga fekk caga bi di nelaw, toog jàpp ñàmburam, nga cuq ko fu nekk, fu ne yéeg nga fa di coowi coowi di mel ni cu boddo, fu ne nga yéeg. Paa bi nga manqué, paa bi nga mel ni yéetu ki masi, paa bi nga tilim, paa bi nga ñaaw bee, paa bi nga ñàkk personnalité, paa bi amoo classe, paa bi amoo koy cottanteel bu dul boroom lëf yeeg copparet yi. E xam ngeen lan la bu ne ma kenn rok su bul daanu ci piège. Boobu ba tey yaa ngi may ut ma lay daw. Yow di nga ma bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci naa? Di nga ma bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci naa? Génnal ci man nga ne doo génn ci man. Bàyyi ma nga ne ma doo ma bàyyi. Fu ne ngay wër di ma gaaruwaale. Boo taalee sa live il faut nga riita mbale ci. Tudd ma la, taasu ma la, defu ma la, waxu ma la. Ku fi commenté waatal génnal foofu, ngeen bloqueel ma ko mu génn sama live ca xaj. Bu ngeen yoree seen saytaane dama bëgg ngeen tëyal ma ko. Man bu ma sàllar ñi ko fukki piis sax woddu ma. Man danga may tooñ ma naan tekk, nga may tooñ ma naan tekk, nga naan tooñ ma naan tekk. Kenn gënuma doon këlse fii ci TikTok bi. Et Dominique laa juddoo, Pikine Ridis fa laa juddoo, fa laa yaroo, Marché Zinc laa foowe ak école 1. E dexu meew laa sàccee gerte tubaab. Boobu ba tey toog na fi def fi vidéo, def tubaarikàlla dara buy bale mbedd mi. Rara sama waa ji maa ngi lay nuyu. Def dara buy bale mbedd mi.
Naan waaw, képp ku ma tooñ doo am jàmm. Yow boobu ba tey Yàlla man atte na ma ak yow di. Man mii nga toog nga di ma tëkku. Fii nga toog nga ni man damaa saaga sa ndey. Parce que nga ne yow sa ndey loolu doo ko baale. Paa bi maa la gën a xam ne rancunier nga. Paa bi àndu caga laa àndeeg yow de. Boo nee ma xëxëxëxë, ma ne la xoxoxoxo. Nga ne ma sama doom, ma ne la xoxoxo papa. Nga ree ne ma yaay doom raam, ma ne la xo. Musuma sincère ak yow. Àndu caga bi nga àndeeg man, man depuis ba nga ne nitu intérêt nga, man it noonu laa nekkee nitu intérêt. Musuma sincère ak yow. Boo reewee tàpp ma, ma ree tàpp la. Boo amee loo ma nàmpal nga lam, nga nàmpal ma. Boo ma nàmpalee ba say cus dagg, ma nàmpal la man it ba samay cus dagg. Bu ñu amee lu ñuy dóor katt ndeyam dóor ko ci suuf. Est-ce que yaa ngi may dégg? Da nga bëgg rek tubaarikàlla ñu jàkkaarloo. Dañuy jàkkaarloo. Dinañ jàkkaarloo de. Xam naa da nga bëggoon sama jàkkaarloo ak yow. Yow boobu ba tey yaa ngi may ñaan Yàlla muy këpp ci sa kaw. Yow tiitoo. Keroog ba nga defee sa daraaju rëy, toog ñaanal Yàlla, man sëtu Jëri Joor Ndeela bii. Tenca Yaasin, Yaasin Jenn la man saas ma coro fay saas paak danay ëmëri ngoone sabel. Aw ma benn passé bu sombre. Xamaloo ma dara. Juddoo fi ma war a juddoo, màggee fi ma war a màggee. Namu ma daraay góor, ñaqatee rek laay dundee. Tuxu ma, naanu ma, taxawaalu ma. Tëddantew ma ci hôtel yi. Sëy lañ ma mën a waxal, tas pare képp sama lëf, toog sama kër. Woor nga ma, woo nga ma heure bu ne. 6 heures sax woo nga ma, ma ne la maa ngi nii di préparer pour liggéey. Xamoo ci man lu ñàkk fayda. Gisoo ko ci man. Moo tax munoo maa xas. Kon damay jàkkaarloo ak yow. Comme nee nga dawoo, toog nga fii def sa grand boubou buy bale mbedd mi, naan danga may ñaan Yàlla, Yàlla àtte ma ak yow. Matul un mois nga mel na la sa ndeye jure woon. Jàpp say xuur yu xomaat di tël, jàpp sa kooyu tuñte di tël, ñu teg la telegram bi. Podor, Matam, Wuro Sogi, Banjul, sa Kër Samba Kane, Fuuta, Ciloñ, tubaarikàlla masàllaa, Sagata, Kébémer ak Ndande ak Ñomre, dëkku Aadamoo, Ngaay, Njaay ma coro, tubaarikàlla, ñëpp dagg paas. Kër Njaay ma coro en face hôtel Kumba Xandang, ñëpp dagg paas ñëw seetaan si. Kon Yàlla àttewu ma ak yow, moytul di ñaanal jirim. Paa bi yaa ngi may dégg, paa bi jaay àndalaa buri bi, tubaarikàlla, paa bi jaay papa naa xuur yu xuuxaan, kiy jaay liy joxe xuur yu xuuxaan. Man sama guerre dafa salte, boobu ba tey dama lay daw. Yaa fi teg seize de, di ma ñaan Yàlla. Def sa grand boubou Jibril Daraame buy bale mbedd mi. Naan tala albaadu alayna, naan sadaxalaawul azim, tàccu leen loolu, naan sama yaay jaaykatu caagiri bee di victimiser wu. Yàlla àtte ma ak yow. Paa bi man maa ngi gën a baax. Paa bi sama salaire ngi dugg normal. Paa bi ma am liggéey. Paa bi ni ma amee kayit ëpp na. Paa bi ma am ay doom. Paa sama vie ça dose très bien même. TikTok bii nga ma mën a waxal te ay caga laay xulool. Te maag caga ji tubaarikàlla, des fois ñu jekku ma, des fois ma jekku leen. Yow man rek ma mën a ñaan Yàlla, man sëtu Jéer Joor Ndeela bi, man xale bi nga xamante ne dama am travail de maman, man xale bi nga xam ne prouvé 18 ans may wàccel sama yaay dépense, xale bi teel a xam xaru tabaski li muy jar, xale bi nga xam ne événement da doon jot ay moroomam def jasneer mu def val mètre 1000 francs ndax yërëm ndayam. Yow kon wéroo koy tëkku man mi, man yal min bi, man faa tenca Yaasin. Yow kon da nga neex, yow paa bu neex nga rek toog di dem. Te paa bi yow dangaa jàppe tubaarikàlla sa bopp yonent Yàlla Jibril, nga jàppe ñeneen ñi Tayib Soose. Paa bi dangaa jàppe sa bopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jàppe ñenn ñi oustaz Pape Hann. Pour yow tu es le meilleur, pour yow yaa gën a intelligent ñëpp. Te paa bi dof bu ñu gome nga. Ba pare paa bi nga nekk wadd. Paa bi man mi man maa la fréquenté, papa naa àndalaa xuur yu xomaat, man mii maa la maîtriser, maa ànd ak yow ay at, maa la xam. Dama bëgg nga dem nga toog. Xam-xam amoo ci dara. Ku toog nga rek kuy manipuler, manipulateur nga. Est-ce que yaa ngi dégg? Paa buy toog di manipuler ñu naan xam-xam, ana xam-xam? Où est la xam-xam? Maa ngi yow a daan tëgg de.
Sàllar ñi koogu ma de, dama lay jox rek avant goût. Jàllaguma ci benn dossier. Boo xuusee nag ma xuus. Boo xuusee ma woo ñaareelu Seex Amar bi, Adama Silla, day ñëw jël seize toog. Dama lay jox ñamali ni rek, xuusaguma parce que damaa pare pour jàkkaarloog yow. Sama lëf lu lax lii, sama copparet bu fàndeek sama coq yu bejjaaw laa jël sotti ci ndoxu glace, tàpp ko, tàpp sama lëf, fas yéene jàkkaarloog yow, yow paa bu pertal bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nee naa la bàyyi ma, nga ne ma dooma ba. Ma ne la génnal ci man, nga ne ma génnoo ci man. May wax nga naan am na koo xam ne dafa miin defet, waaye papa, bu ma miinee defet, yow it miin nga telegram de. Paa bi miin telegram, wuu crayon sur e. Ma miin defet, nga miin telegram. Papa, nga miin telegram be chaque 2 mois, chaque 2 mois ñu boole Kébémer, Ndant, Sagata, Kër Mayoro, Waawunde, ñëpp ne leen dem leen, ñëpp dagg paas dem telegram. Papa, ma ñeme defet, nga ñeme telegram. Kon tubaarikàlla, kon munoo maa xas, man ak yow a yem. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man maay sa bête noire ci TikTok bi, munoo maa supporter. Eh, xam nga kañ laa pare ci yow? Ba nga yéegalee nit sa live mu may saaga. Te kooku démb prouvé na ko, nee na yow yaa ne ko saagaal ma Rox. Ma déggaat beneen fànn ngay wër di jàmbat. Luka laay sa pisan. Ma dégg ngay wër di jàmbat naan man ku saaga suma ndey pare naa ci yow, ndax dangaa saaga suma ndey. Maa saaga sa ndey ba mu neex. Waaye yow kiy dem di faylu pour ñu saaga ndeyu jàmbur. Papa naa àndalaa buri, man cagalaa. Man boo demee faylu ñu saaga sama ndey, sa ndey laa naan yóot ba mu ñëw wax ko jànjaari Bosta Njaay. Aw ma ci dara lu ma ci regretté. Yaa dem faylu pour ñu saaga sama ndey. Eh, man bu ma ay dagu buur tooñee, du ma toj cottu ndeyu dak yi. Buur bi laay ñoddi ba mu yow ñëw këdd ndeyam, dóor ko ay kurpoñ, toj inaa duuxu data uy ho ho, ah, bàyyi ko mu dem. TikTok àndu caga la. Kilifa day xam palaasu kilifa. Boo amee xam-xam, demal ca daara ja nga dajale taalibe ya ñuy wa de tubaarikàlla fatiha ak xullu wa allahu axadun allahu samadun lam layid walam yuladan walam yaqul hoo kufaan axadun. Sëriñ day toog toogaayu sëriñ. Damay jékki jékki saay nga may dénigrer naan kaa yi dañ may fay. Yow yaa njëkk a fayeeku ci kaa yi. Yow la njëkk a fay ay millions ci kaa yi. Kaay ma wax la ni ngay dóoree. Xam ngeen nan lay dóoree? Day ñëw tàllaay fam daan ne Assis Ndiaye, maa ngi ñëw ci bato ceebu Assis Ndiaye bi, maa ngi ñëw ci bato ho he rek, daal di ko fay dagg. Léegi su wàccee appel lay xaar pour Aziz ñëw dugal ay millions, ne ko li nga cof noonu, li nga ñurumtu noonu, bu mu jëm kaw. Paa bi nii lay dóoree. Waa léegi paa bi nekkul toppkatu kaa comme ñun. Ah, paa bi nekkul toppkatu kaa comme ñun. Yow say kaa yow itam laa wax day fay. Paa bi, xam nga kañ nga jommi jaaxle? Joomaa yey Sonko, Sonko yey joomaay. Tubaarikàlla, macha Allah. Ba joomaay ñëwee ci digg réew mi, audition yi commencé, ñu katt ndeyu compte yi, ñii ñu yóbbu leen prison, ñenn ñi kenn amatul sa jot, ñenn ñi talatuñ ku leen chantage, ñenn ñi talatuñu lii, ñenn ñi talatuñ. Paa bi ci nga jommee bee, ci nga demee tubaarikàlla indi ndoxum linjaan, indi sequm tiir, indi ay tubaarikàlla ay biteelu diw ñor ñëw teg, parce que xam nga ne caaxaan faaxe dëgg a des. Nga dem AliExpress daal di jënd sa mbubbu docteur. Ba pare paa bi noonu la amee jot. Ba pare paa bi nga manqué, nga dem jënd mbubbu docteur, docteur boo xam ne kenn certifié wu ko. Àndalaa bi xam naa ne miy génnee de, du ma yàq nag sa business, waaye paa bi teeg maa bàyyi. Paa bi tee ngaa génn ci man. Paa bi génnal ci man. Paa bi génnal ci man. Munoo xas kenn. Dangaa foog ne da nga intelligent. Paa bi intelligent woo. Paa bi yaa gën a faible, yaa gën a faible ci lu Yàlla bind. Paa bi nga neex a mbaraan. Paa bi xale yi duñ la laal sax, sa weenu góos wi la ñuy jàpp. Tubaarikàlla, jàppal la Wal Fajri ak Mamadou Makhtar Sarr. Paa bi nga ne këlëb li nga yor lépp nga katt ci ndayam joxe ko. Paa bi nga faible caractère. Paa bi nga gaaw a egg taare.
Xale yi di la ping pong di la nax. Yow weenu góor sek nga daanu leer. Dañoo yàgg tëgg de. Paa bi teg maa bàyyi. Paa bi teg maa bàyyi Mamadou Makhtar ak fii ci Kaolack. Paa bi nga ne këlëb këpp, sa bopp fees tuuti, nga yor bopp 1 gramme 9. Paa bi yaa ngi baax. Aada, aada, aada mani jëlal. Papa naa àndalaa buri yaa ngi baax. Paa bi nga faible. Xale yi di jàpp sa moroom yi di leen brutaliser, yow kenn du la brutaliser. Xale bu banque ñëw ci yow, bu jàppee sëccu si rek jàppal la Walfadjri wala TFM, wëndee laat ko nii rek ak Soxna FM fii ci Dakar. Paa bi nga ne këlbët. Paa bi loo maîtriser waxi data kooy ak caapa. Xam-xam, xam-xam danga koy wax keneen. Aka ngaa sorek xam-xam. Boo amee xam-xam tam defoo ci lu baax. Man ñaan Yàlla gi ngay ñaan Yàlla nit ñi, man bokkuma ci ndeyu loolu, parce que man mënoo maa ñaan Yàlla. Man xale bu takkul nokkos laa, xale cereg meew dong laa, meeru cereg meew, takkuma tilimuma, aw ma kenn problème. Bu dee la ma wax tubaarikàlla, Pape Mactar, waaye nan la tudd waay, papa, paawu Jamra bi, paawu Jamra bi nu mu tudd, paawu Jamra bi, waaye du ngeen ma jàppale ci paawu Jamra bi. Mam Matar, bu dee la ma waxal Mam Matar moo dagg sa xol bi ba jeex, paa bi di nga jooy ba dagg. Waaye yéen paa bi tooguma fii am ñu ma joteel. Rangu maa ngi lay nuyu sama doom jooju. Paa bi amul fii nii ñu ma joteel, mu dem support leen, gaaruwaale ma, wax ma ay bal. Moom li ko génne Sénégal, Mam Matar ci la bokk di. Bam saaga Yàlla, xaw ma kan la saaga. Mam Matar tubaarikàlla def jàllaabe taalaa albaadu àlay na. Diine gi génn, tiijaan yi génn, ba Kunta Njaasaan génn, murit yi génn, ñu def seen délégation porté ko plainte. Mu xam ne kaso la jëm, ci la jëlee valise u 10 kilos ak ay maraakisam ak ñaari mbaseem na yoonu Amérique maa ngoogu. Loolu moom munu koo baal papa tubaarikàlla Pape Makhtar, Mam Matar Gueye, parce que Mam Matar Gueye, paa bi ku ne xam na ne ba mu nekkee Sénégal daa neexoon ci moom. Bi mu nekkee woon Sénégal, yëf yëfa la dàqe woon. Ndax boobu ministre temps day ñëw, temps ñëw, temps ñëw, da daan dëxëñ ay millions ci poosam, ci ay chantage ak i wax. Parce que boobu gouvernement bu njëkk bi moom moo fa nekkoon. Bi mu ñëwee fii nii dafa yàqule, la mu amoon fee amatu ko fële. Loolu xam ngeen ne du ko ja ba baal tubaarikàlla Mam Matar. Boo ko joxoon paaka léegi mu rey Mam Matar. Man fa ma wokk foofoy xasan, parce que delloo fa sab loxo. Man damaa xam ne Mam Matar point bu baax la. Ma ñëw waxal Mam Matar Gueye lu baax. Tubaarikàlla aj Alaaji Mam Matar Gueye mu baax mi, Jamra nga baax, riis, bari valeur. Yaa ñu tàqalee jumbax aawut, yaa ñu boolewaat ak tubaarikàlla ak suñu diine. Bu ñu nekkee ci yoon bu baax bi, Mam Matar Gueye la. Lu ñu def naka sudul noonu, nga sawar bee def sa koppati, def sa koppati ak sa délégation miin cybercriminalité, xam ni ñuy bindee plainte di ko teg ci heure ak temps. Lii de laa wax ne damaa bind sama lettre sànni. Paa bi nee na damaa récupérer noonu, waaye yow récupérer nga caga. Rara sama waa ji, nuyu naa la. Yow yaa moom Mame Matar Gueye. Fii ku la neex àndal, ku mu neex soutenir. Man ragaluma la te dawuma ci yow. Yotaa paa bu lax bi, paa bi sa vie lax. Yow kan nga mën a xas? Chaque jour da ngay jàppee tubaarikàlla sa bopp Njuga Jeng Baobab, bëgg maa jàppee Omar Ndiaye xuslu maan, duma ko nangu. Paa bi yow yaa problème ñëpp. Koo mën a xas? Balaa maa bëgg a dee mu naan làmmiñ bu rëy waxut ak Mame Matar Sarr, Mame Matar Gueye l'intelligemment. Yow intelligent woo de, intelligent woo de, demoo bay intelligent, da nga dof, da nga dépressif. Barke Seydina Muhammad, sa bët yi nii boo di xoolal sa verre yi boo ko ubbee naqar la ak métitu àdduna ndax ay cerne. Sa bët yi ku ko xool xam ne sa vie c'est triste, c'est mélangé mélangé. Parce que les kawalo de ça, les recherches de asile de ça, boo ñëwee ci dëkk te stable goo dafa metti. Kawaloo dafa neex, Fly to fly, I wanna fly me. You know wanam takk ni ba, you know wanam seen. Tubaarikàlla, macha Allah. Man munoo maa xas. Danga maa ut ba sonn. Dama bëgg nga génn ci man te danga may bàyyi. Gënoo maa intelligent. Dama ne la intelligent weesuwul nga indi sa bopp Europe, lijjanti sa bopp, même pas un an nga lijjanti sa bopp, am say kayit, am sa liggéey bu fiable, di fay sa retraite, nekk ci sa condition yi bien, di lijjanti sa bopp, nekk ci sa vie lépp en nekk en ordre parfait. Loolu ku intelligent wut mënoo ko. Yow moom, yow yaa intelligent wut, ndax bu fekkoon da nga intelligent, lijjanti nga sa bopp yàgg na. Man bi ma ñëwee fii, même pas un an, katt naa ndayam, lijjanti ko yàgg na, yor samay kayit, kal naxa katta ndayam, dugal ko sama poos. Man semewu ma de. Un an ma katt ndayu dëkk bi, lijjanti sama bopp, toog yor samay kawaloo nii. Balaa may def 3 ans dugal naa sama nationalité. Avant sëy ba di tegal ndayam, mon passeport dans mon poche. Assurance de vie dóor benn. Bu ñu waxaat ma kattaat ci ndayu beneen doom, muy ñaari doom. Déggoo ma de.
Er hat richtig krasse Sachen. Adde ihn, adde ihn.
Bu doon nit ku schlau nga. Du bist nicht schlau. Sorry, aber du bist zu sehr dumm. Tut mir leid. Du bist du nicht schlau. Meine liebe Bruder. Nee, du bist sehr dumm. Tu n'as pas intelligent. Muusoo. Soo muusoo di nga lijjanti sa bopp, génn ci condition yi nga nekk. Man damaa ñëw ci TikTok bi di fo. Yow nit ñi di ñëw ci TikTok bi di fo, nga dem jënd chaise roulante. Ñu waxati dara nga dem jëndati tubaarikàlla Walkman. Ñu waxati nga dem jënd seen en musique. Ñëw toog. Saram ndayu loolu, kan moo ñaan Yàlla toog ci TikTok bi naan da ngay installé ay matériel, war a nelaw nelaw, léegi nelawootoo, ci live yi ngay fanaan. Balaa maa bëgg de nga naan you so flow, you flow nii, you flow, you know. Saram ndayu loolu, kan moo nekk ci yooyu? Man liggéeyuma ci TikTok bi, dama fee ñëw di wét di wéttaliku. Aw ma sarab ndayam si TikTok bi. Tey bu TikTok bi tëjoon, damay tàllal yow. TikTok bi fayul sama kër. TikTok bi fayul sama kër. Ich hab schon meine Arbeit. Damay liggéey, am naa liggéey di fay sama retraite. Fii dama fee wét di wéttaliku. Yow yaa jël TikTok bi def ko dëggantaan. Paa bi mayal ndeyu nit ñi jàmm. Fii gënoo fi kenn. Sa vie moo gën a mélangé. Sa vie moo gën a mélangé. Ngaaka nga. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ni nga nekkee ngaaka ëpp na. Man mii maa la fréquenté ba xam ne ngaaka nga. Ngaaka nga de. Ni nga nekkee ngaaka sax ëpp na. Pour yow lépp monin la, pour yow lépp xaalis la. Sarab nday loolu, man may boy Pikine. Pour yow lépp xaalis la. Billaay ngaaka, billaahi wallaahi, bu dul ngaaka, Yàlla bu ma yeew. Vrai ngaaka, booy wër ngaaka ba ñëw ci moom, ñëwal. Yow ngay ngaaka mu naan nandite. Ba pare complexe nga. Ngaaka nga, complexe nga. Ba pare ñemewoo lu metti. Heure buñ la sëfalaan ci man mii nga doon ñëw, ci sama kaw nga doon jooyee. Kon dama la xam, bàyyi ma. Heure buñ la sëfalaan mu tàng, ñemewoo coow. Xam nga nan lay gémme? May ma nii tuuti.
Luca, weißt du, es geht, eine Base noch länger zumachen.
Xam nga nan lay gémme? Ban docteur?
Hier, meine Base und
Kan moo nekk docteur? Gibson, bitte jetzt. Hallo, Gibson. Leise.
Er ist wieder gejoint.
Xam nga nan lay gémme? Xam nga nu muy gémme tey? Tey bu fekkee dafa am ak kenn, tey bu fekkee tey dafa am ak kenn plaignant, bu amee kenn tey plaignant tey ci TikTok bi, moom du dëggal boppam. Day dem ci ku mel ni Tons. Su demee wéef ko benn 200 000, ne ko saagaal ma Rox. Dama leen di wax nan lay géeme tey. Tey bu amee ak yow problème, du ñemee jàkkaarloog yow. Day dem ci ku mel ni Tons. Bu demee foofu day wéef, bu demee danaan ko saagaal ma Rox. Léegi yow da ngay jékki saay rek nga gis ko taf sa photo di la saaga wala Bada. Xoolal, def na ko Bada. Man Bada taf na ma fii saaga, moom moo nekk si ginnaaw, ma xam lépp, ma bàyyi ko si biir.
Tons saaga na ma fi, moom moo nekk si ginnaaw, moom toog na live fu Tons di ma live fal comploté ak Tons, wax ak moom li mu war a wax ak moom yépp, toog ci live bi Tons di wax bal yoo xam ne mu leer ma ne moom moo ko nàmpal ba bal yi. Moom du dëggal boppam, moom day daw làqu. Kilifa nag du daw làqu, te nee nga da nga am fit, doo daw làqu. Baal daw làqu bi te nga ñëw ñu jàkkaarloo. Papa naa àndalaa xuur yu xomaat laay waxal. Boobu ba tey mu ngi may wut, boobu ba tey mu ngi may tooñ. Sëriñu nandi tey, sëriñu ngaaka yi, moom laay waxal nii pour yéen ñi doog a ñëw.
Darf ich mal rein zu deinem Ketchup? Ich mach da eine Pfanne.
Da ngay dëggal sa bopp te nga bàyyi daw làqu bi di dem si nit ñi di jéem a gré ci suuf.
Nein, geh nicht da drauf.
Naan saagal leen ma rox.
Mach bei deinem Ketchup.
Waa léegi man boo demee ci nit ñi fay ne leen saagal leen ma rox, ñu saaga sama ndey, man sa yaay laay yootu ba mu ñëw. Noonu rek nag la fa demee, jarul nga may jaxaseeg nit ñi, nga taal sa nga defal ma vidéo ngay victimiser. Est-ce que yaa ngi dégg? Tooñkat la, kilifa du tooñ. Nee nga kilifa nga, nee nga da nga jàng Alxuraan, kilifa du tooñ. Day ñëw moo gën a nekk rancunier ci lu Yàlla bind. Nee na man damaa saaga yaayam, moo tax man mu may ñaan Yàlla. Yow sa ndey dafa gën corofaal, yow sa ndey dafa gën sama ndey. Yow sa ndey jooju nga ne caagiri la jaay, yow da xam suñu ndey lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan la jaay. Yow sa ndey jooju nga ne caagiri la jaay, ñun xamoo suñu ndey lan ak lan ak lan ak lan la jaay. Waa léegi yow mën ngaa dem fay ku mel ni Tons mu saaga sama ndey, wala nga fay ku mel ni Bada mu saaga sama ndey. Yow man ma bàyyi sa yaay, déedéet, sa ndey laa récupéré ba mu ñëw, man it ma fayu. Comme da ngay fay di saagalu ndeyu jàmbur yi, man it ma récupéré sa yaay ba mu ñëw. Lii laa jote ak yow.